Go Ndiaye, Go Production, borom Welor, ndeysaan, le jeune promoteur. Go ngay batare. Ndeysaan, Go jooy na, Go xel ma sot na ko, Go xol ba sedd na wala xel ba sori, ndeysaan, koni Go. Koni Go, Go ñëwaat na de, Go ngay batare. Koni borom Welor, le plus jeune promoteur de la localité. Koni Go, waaw waaw. Waaw, Fatou ngay batare, ndeysaan, Fatou bu Mbayang. Fatou ngay maye, Fatou ngay batare, ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, Fatou paregul de. Waaw, Fatou fan la jëm ak ñun?
Waaw waaw, ndeysaan, Go Ndiaye ak Fatou bu Mbayang. Ndeysaan, les natifs de Welor. Waaw waaw. Waaw, sargal Fatou Mbayang Loum à domicile Welor. Waaw waaw. Waaw, ndeysaan, Fatou bu Mbayang moom la ñu sargal. Gorgui Ndiaye sargal Fatou Mbayang Loum. Koni le jeune promoteur go borom Welor. Waaw waaw. Go loolu ko décoré, ndeysaan. Waaw waaw, décoration Fatou Mbayang Loum wala sargal Fatou Mbayang Loum fii ci Welor. Ndeysaan, ki koy sargal mooy Gor Ndiaye, le jeune promoteur de Welor, le plus jeune promoteur de la localité. Ndeysaan, mooy sargal Fatou Mbayang fii ci dëkkam. L'histoire retiendra. Nous sommes le 25 décembre 2025, ici à Welor Sereer. Kone Mariama. Waaw waaw.
Lama Matar. Waaw waaw. Go yaram ba tàng na de. Waaw waaw, Mariama. Hey hey. Koni Mari.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man. General TV